Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokki àddina, mbokki Sénégal, tey nag dama ñëw pour ñu waxtaane mbaax, ndax dex lu baax rek am solo. Tabaarakallahu, Baye Alé Ndiaye, taalibe xalifa, way woowu ku ne dégg na ko. Xamul Baye Alé ma jigéen lebaloon Sidi Hadj Malick. Baye Alé Ndiaye déedéet, Baye Alé Ndiaye lebal ko Seydi Aboubacar Sy ak Serigne Abdoul Aziz Al Amin. Waaye tabaarakallahu, waa kër Sidi Hadj Malick yëpp fay nañ ko. Wallahi alazim, amul bépp njabootu Sidi Hadj Malick bu sol sa dàll ñëw ci kër Baye Alé ngir Yàlla wëllëre gi mu seq ak seen maam. Sëñ Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, xalif général des Tidianes, yabal na fa Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Abdoul Aziz, mu ànd ak Serigne Moustapha Sy doomam, tabbi ca jotaay ba, jaalal leen Baye Alé Ndiaye, Masata ak Abdou Aziz Ndiaye ak njaboot gi yépp, ngir Yàlla ak wëllëre gi mu seq ak waa kër Sidi Hadj Malick. Seydi Mouhamadunil Moustapha Sy ibnu Serigne Abdoul Aziz Al Amin, ba ñu xëyee ànd na ak Cheikh Ahmed Tidiane Sy bu Serigne Abdoul Aziz Al Amin, ñëw tabbi ca jotaay ba ngir wëllëre Baye Alé Ndiaye ak Serigne Abdoul Aziz Al Amin, ak wëllëre wi njabootam Masata ak Abdoul Aziz séq ak waa kër Cheikh Seydi Hadj Malick Sy. Ñu xëyaat zuuru sarax sa, Serigne Sidi Ahmed Sy ibnu Seydi El Hadj Abdoul Aziz sol dàllam ñëw toog fa, waxtaan fa waxtaan wu am solo. Nis tuut Sëriñ Habib bu Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji fekk ko ca jotaay ba. Ñu deetawaay, ñu teg tuuti Sëriñ Mansour Sy Jamil bu Sëriñ Moustapha Sy Djamil tabbi si ci kër Baye Alé Ndiaye ngir jëmmi wëllëre wu góor gi Alé Ndiaye séq ak waa kër Seydi Hadji Malick. Ñu toog tuuti, Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Mansour tabbi ci jotaay bi ngir Yàlla ak wëllëre bu Baye Alé Ndiaye séq ak waa kër Seydi Hadji Malick. Kon réew mi képp ku fi nit ku baax sol nga sa dàll tabbi kër Baye Alé Ndiaye jaale ko. Ahmed Khalifa Niass tabarakallahu ñëw na seedeel Baye Alé seede yu am solo. Tabarkalla tabarkalla, yal na Yàlla xare ko àjjana ci barke yonent bi. Waa kër Baye Mbay Donda Mbay, Cheikh Tidiane Mbay ci ak Pape Malick Mbay, ci ndigalu seen mag Khalifa Ababacar Mbay ak Alxaj Dut kenn, seen yaramu sutante moo tax ñu yabal leen, teew na. Sam Mbuub ñëw na fa te Khalifa Ababacar Mbay ma nga woon corob ba. Tabarakallah, waa kër Moussa Ale Mbaay ñëw nañu jàng fa ay tawassul yu am solo. Tabarakallah, Oustaz Modou Fall wax wëllëreem ak Abdou Aziz Ndiaye ak mbaaxu Baye Alé Ndiaye. Tabarakallahu, Abdou Aziz Doucouré tabarakallahu moom it wax digganteem ak Abdou Aziz Alé Ndiaye ak mbaaxu Baye Alé. Bépp mbaax bu Abdou Aziz Alé Ndiaye di def, Masata di ko def, Njaag di ko def, Baye Ndiaye di ko def ak seeni rak, ci seen baay Baye Alé Ndiaye lañ ko jëlee. Kon Baye Alé tabarakallahu, lépp lu mu doon jëf ci tarixa bi, lépp lu mu doon jëf ci xadara Seex Seydil Hadji Malick Sy, waa kër Seydil Hadji Malick Sy reconnaître nañ ko ba sol seen dàll ñëw jaale Baye Alé. Baye Alé nag day jàmbaar, xamoon naa ko, waaye dem bi ma ñëwee ci dëj bi laay doog nangu nag jàmbaaru Baye Alé. Njàmbaar gii ñoom Masata ak ñoom Abdou Aziz ak ñoom Njaak ak seeni rak, ñoom Baye Ndiaye, xale yi duma lim, waaye njàmbaar gi nekk ci ñoom nag, démb bi ma ñëwee ci dëj bi déglu mbokki Baye Alé yi dëkk mii bas, déglu xariti Baye Alé yi nga xam ne ñoo Baye Alé ñoo yarandoo, nekkandoo, liggéeyandoo, ci laa xam ni Baye Alé nag ndekete mooy gaynde gi nag. Kon Yàlla ko Yàlla xare àjjana ci barki yonent bi, te Yàlla wanale ko Cheikh Ahmad Tidiane Chérif mi mu bokkoon ci tarixaam, waaye wanale ko Seydil Hadji Malick ci mi mu choisiroon, waaye wanale ko nag borom bonekaare bi nga xamante ni moom dong la soppoon, waaye wanale ko xaritam ba nag Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine. Waaye nag di sant bu baax njabootam gi. Tabarakallahu, déclaration bi Abdou Aziz Ala Ndiaye def ci jël kilifteef gi jox ko Masata, jël kilifteef gi ni baay gi sax dolli nañ ko ci bis ni ki tey Masata mooy sunu kilifa, bis ni ki tey Masata mooy sunu baay. Loolu xandeer la bu demee ci waat tukkiwul dafa ñibbi. Loolu nag bu mu bett kenn, Baye Ale moo ko def ci ñoom. Ndax Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum dafa waxoon ni boo liiretee texte yi ba pare, ñu ni ko waaw, mu ni bala ngaa commenté, ñu ni ko waaw, mu ni interroger le phénomène yi. Abdou Aziz Ala Ndiaye li mu def ci jël kilifteef gi jox ko Masata, jël baay gi jox ko Masata, bu ci commenté, xam nga lu tax? Bala nga cee commenté nag, na nga xool lan moo waral Abdou Aziz Ala Ndiaye.